Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina walana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ixwaani fillah wa fil irada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñi ngi ziyaar mbokki taalibe ak mbokki jullit yi ñuy ànd yi ànd ak ñun jataayu xam-xam bi ñu leen di defal ci fàttali njàngale yi Sëriñ Tuubaa, di ko ànd ak yéen ci seen web TV Al Azhar Touba. Xanaa rek bala ñoo tàmbalee, génne waat kàddi cant ak ngërëm ak encouragement ñeel mbokk yi ñu ko àndal di ko def, muy sëriñ Seex Mbàkke mu sëñ Mamoor mu sëñ Murtala, nekk fee ca États-Unis. Lam fay nekk sàkku xam-xam rek yóbbu ko fa ak liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Mu am idée yu am solo yi, xam ne daaray baayam wala daaray ja maamam Azhar googee nekkoon ca Touba wurta yam Touba, waaye wares na ko mën a yaatal ba fu waay nekk Azhar fekk la sa biir néeg di la fa jàngal Azharuk Sëñ Murtala googee. Kon loolu lu am solo la, ndax dañoo nekk ci jamono ji monde boo xamee ne monde virtuel la, monde boo xamee ne daanaka wali yi ñoo ko amoon, mooy tayu zaman wal makaan. Espace amatut, temps amatut, daanaka da ngay toog mën a nekk contact direct ak ki nekk États-Unis wala ki nekk Canada wala ki nekk Australie wala ka nekk Kédougou wala ka nekk Bandiagara, ñëpp. Kon espace loolu Yàlla suuf yi la ko mayoon ak nit Yàlla yi. Léegi nag Yàlla may na ko sax ci daraja yi Yonent sallam ak barkeem, barkey leer Yonent sallam, ñëpp àgg ci. Kon possibilité yi am nit mën a taxañ jamono, taxañ espace, pourquoi pas ñun ñu mën a utiliser moyens yooyu pour jàngale. Kon encouragement la, sant ci yewu ak xel mi leen Yàlla may ba ngeen xam ne du ne daara dañ ko war a yemale ci ñeenti koñ yoo xamee ne man naam la fay jàngee du weesu 30 nit. Waaye daara adduna bi ibbiku na ba warees naa mën a fexe ba waaye fu mu nekk bu laalee ab ordinateur am ibbi yem ci njàngale Sëñ Tuubaa, mu fekk ko foofa di ko jàngale. Te li yàqu ci àdduna bépp booy xool ci même méthode boobu rek lay nit ñi jaar ba yàqu ko. Ñu ne pourquoi pas ñu jëfandikoo même méthode yooyu pour defar àdduna. Te ñun suñu mission ci kaw suuf mooy defar àdduna, ndax képp kuy askano Sëriñ Tuubaa, moo xam ci daret la wala ci gëm-gëm, noo doomoo Sëriñ Tuubaa, mooy xam doomi xol la wala doomi ndigg, boo ci mën di doon, war nga xam ne war nga am héritage dond ci ndonoy Sëriñ Tuubaa googu ak am lu la war ci mission bi nga àggale ko, te mooy jàngale ak yar, defar nit, defar nit. Kon encouragement la rek ak santaat ak soññaat mbokki taalibe yi ñuy profiter tamit ci jataay yu mel nii ngir mën a gën a xóotal seen xam-xam ci diine, gën a tamat amaat ay leeral ak gis-gis yu bees ci diine ak tomb yi leen yitteel ci seen mbiri àdduna. Kon ñi ngi sant bu baax a baax sëñ Seex, di sant it suñu nijaay jiñ ko àndal muy sëñ Lamine Touré, moom it macha Allah yitteem jëpp it ci liggéeyal Yàlla rek la ko def, di jarbaatub sëñ Saliou Touré. Sëñ Saliou Touré ñëpp xam nañ ko, di sun maam. Sëñ Lamine waaye juróom it ñëpp xam ko, di sëñ Daam Touré. Yaakaar naa ñu njëkk a taalif ci wolof ci Zadul Muslim, Boobu yaakaar naa téere bi njëkk a taalif ci wolof ci diine buñ mool moom la. Kon yàgg ndonoom rek la def, deful lu dul lii warteefam, muy jàngale ak yar ak defar nit ak wane leeru Yàlla gi, àggale ko ci mbindeef yi. Loolu rek mission boobu yaakaar naa xam na ko te mi ngi ci. Yàlla na ko Yàlla jàppale, malgré nekk na États-Unis, def na fu mu jaar fu ne, même yitte jooju rek lañ ko xamee woon. Kon Yàlla na ko Yàlla jàppale bu baax a baax te jàppale ñun ñëpp ci barke Sëñ Tuubaa ba mission bi ñu bëgg a àggale ñu mën ko àggale. Xam naa tey nag ay jataay ndénkaani Sëñ Tuubaa rek lañ ci bëgg a indi ay tomb yu gàtt, donte xam naa ne ay 10 minutes rek nit ñi jariñoo ko, ndax dañoo nekk ci àdduna boo xamee ne àdduna bi maytuñu jël temps bu bari. Ñaan fast food, waaye culture fast life, fast way of life mooy la vie du ñu permettre ñu jël temps bu bari. Kon benn 10 minutes rek ñu fàttali ci sunu bopp, fàttali ci mbokki taalibe yi lenn ci njàngale Sëñ Tuubaa. Tey nag tomb bi ñu leen jëlal ci njàngale Sëñ Tuubaa mooy yan xeetu nit ñoo am, catégorie nit par rapport ak li ñu am ci leeru Yàlla. Sëriñ bi nee na annaasu ala xamsati maratib. Nit ñi boo doon xool ci hiérarchie wala ci seen degré biñ am ci leer ak nekk, booy xool ñe mën nga ko séddale ci juróomi xeeti nit, muy ab kaafir, al kaafir wal mumin wal Muslim wal muhsin wal mushahid. Ki weddi Yàlla, ki gëm Yàlla, ki gëm ba noppi boole ci jébbal boppam Yàlla, ki gëm jébbal boppam Yàlla boole ca rafetal, kooku mooy ñeenteel bi. Juróomeel bi mooy ki nga xam ne def na yooyu yépp, moom nekk na gëm Yàlla, jébbal boppam Yàlla, rafetal, waaye dem ba sax ci loolu ba Yàlla may ko kashfu mushahada, muy jàkkaarloog leer Yàlla yi. Ñeenti kon ñeenti juróomi degré yooyu ñooy am ci nit ñi. Bi ci njëkk mooy dafa am relation nekk ak la tax taxu nekk. Nekk mooy safaanub lëndëm. Lekk nekk ak leer la. Lëndëm mooy ñàkk a nekk, mooy adam. Ku ne cër bi njëkk am mooy nekk. Nekk yéefar boobu moom nekk na, nekk na, am conscience su xam ne nekk na, waaye xamul nag la tax mu nekk, xamul lu tax Yàlla indi ko ci kaw suuf, xamul ka ko bind, xamul lu tax mu nekk. Kooku am na ci leer gi dara, mooy am na ci leer gi ba génn na ci ñàkk, amatut, waaye nekk na, waaye xamul lu tax mu nekk. Xam nga si ndax expliqué wu naa bu baax a baax li ma bëgg a leeral, mooy dafa xaw a tuuti philosophie, mais naa ko simplifier, jéem a woyofal ba ñëpp mën ko comprendre. Mooy leer gi, degré bi nga ciy njëkk a am bi gën a tuuti mooy nekk am conscience, xam ne yow am nga, mais loolu doyut. Kooku xam ne nekk nga, yaa ngi yëngutu, yaa ngi def li nga bëgg lépp, waaye loolu ngay def xamoo lu tax, xamoo ki la fi indi, xamoo lu tax nga nekk. Kooku mooy ab yéefar. Kooku nekk na waaye xamul lu ko bàyyi ci kaw suuf, xamul lu ko fi indi, xamul lu tax lu mu fi war a nekkee. Kooku am na ab cër ci Yàlla, mooy Yàllaa ko amal ba am na ci, waaye nag amu ci lu bari, moo tax aggut ci xam li ki ko fi indi, muy xam ci dara ci Yàlla. Kooku la sëñ bi wax ne mooy premier degré ci xeetu nit ñi. Catégorie bi njëkk ci nit mooy kooku koo xam ne mook rab yi, mook suuf si, mook gàncax yi rek ñooyam, nekk nañ waaye xamuñ li tax ñoom sax bu dee suuf seeg rab yeeg yooyu nekk nañ waaye xam nañ li tax ñu nekk, ndax wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi, waaye moom nekk na waaye xamul li tax mu nekk, li ko bàyyi ci kaw suuf xamu ko. Ñaareelu catégorie nit mooy al muumin, ki gëm. Kii nekk na waaye xamul li nekk, kii nag dafa nekk waaye xam na li tax mu nekk, xam na ne Yàllaa ko fi indi, mu xam, mu jéem a xam Yàlla mooma, gëm ko.
Kooku it kon gis nañ ne yéeg na beneen étape, gën a jege leer gi. Xam nga leer gaa nga nee ca kanam, kii moom dafa yem ci premier étage, jéemut a jàll. Moo tax ay jëfam ak i waxam ak i defam lépp day lëndëm, ndax franchiragul barrage bi pour gën a jëm ca jege leer gi. Kii nag moom xam na ne leer gële di xuy-xuyi moo tax mu nekk, moo ko fi indi, te foofa la jëm. Mu franchir barrage bi, jéem a dox jëm ca, jàllaat tuuti, gëm ko, jéem a dox jëm ca. Kooku mooy al mumin, mooy ñaareelu xeetu ñaareelu type, ñaareelu xeet ci wala ci catégorie nit yi. Bi ko ñetteel mooy al muslim. Xam na, nekk na, xam na li tax mu nekk te mooy Yàlla, mu gëm ko. Mooy ñaari daraja yu njëkk yi boole na ko. Waaye nag dox jëm ci li neex, jébbal nag boppam li ki ko fi indi, li ko neex mu jox ko, li ko neex mu koy def, lim bëggul mu ba ko. Kooku gën naa dox ab jéego bu gën a kawe ñaar ñu njëkk ñi, ndax fexe na ba acte yi muy def, kee am na acte, am na pouvoir, am nay man-man, waaye jëlut loolu soumettre ko, nuñ ko mën a waxee, jébbal ko ki ko fi indi. Yéefar nu ko neex lay def. Wallazina kafaru yatamatta'un wa yaakuluun kama taakulu al an'am, moo tax wa naaru maswan lahum. Fe mu ne ulaika am lahum qulubun la yafqahuna biha, am lahum a'yunun la yubsiruna biha, am lahum azanun la yasma'una biha, ulaika kal an'am bal hum adall. Noonu la ko Alxuraan waxee. Mooy amuñu dara ci conscience. Xam leen fi ba xamuñu ku leen fi indi, xamuñu ni ñuy doxee jëm ca moom. Moo tax seen dund gi ñoo rab yi rek ñooyam, mooy liberté totale, amul lu leen tënk. Ku la tënkut nag sa bëgg-bëgg rek ngay topp. Ñooñu nekk nañ, am nañ dara ci leer gi, mooy ndax ci leer gi ci ngay doxe, ci ngay nekke, waaye nag amuñ ci lu bari. Moo tax ñu yem ci grade boobu. Ñeneen ñi dox jëm ci, xam nañ leen fi bàyyi, ñu gëm ko, waaye dese nañoo jëbbal seen bopp Yàlla. Ñoom it ñoo tane ñu njëkk ñi. Ñeneen ñi nag moom xam nañ li leen fi indi, gëm nañ ko, waaye doxee nañ ko jébbal seen bopp Yàlla. Moo tax seeni jëf rafet, mooy muslim. Keneen ki moom dafa boole ñett ñu njëkk ñëpp, lim boole am na ko, mooy nekk na. Boo nekkee rek am nga conscience, ami bëgg-bëgg, ami def-def di def, waaye loolu ñoog rab yee ko yemle. Mu weesu ko nag, jéem a xeltu, xam ki ko indi ci kaw suuf muy Yàlla, mu am ngëm gi. Bu yëmut ci gëm gi, waaye mu xam ne kii mu gëm kat, te mu ne kii ko fi indi, daa am lu mu bëgg mu nekke ko fi, am lu mu bañ mu bañ ko fee nekke, mu jël dundam googu tënk ko ci bëgg-bëgg kooku, mu am islam. Waaye nag mu xam ne loolu doyut, loolu doyut, dafa war a jéem a am daraja yi gën a kawe, da ko war a gën a jege, dafa war a àgg ci maqaamul ihsaan, mooy an ta'budullah ka annaka taraah, mel ne leer ga duy doo yem ci gis ko mu sori la, waaye da ngaa dem ba jàkkaarloog moom mu nekk sa kanam. Ñooñu ñu xeeb ñaar ñu njëkk ñi wala ñett ñu njëkk ñi ñuy def lépp, yokkaat ci rafetaay ak doxin wu baax ak comportement bu baax lu raw lu ñaar ñu njëkk ñi, ñett ñu njëkk ñi. Kooku mooy muhsin, darajay ihsaan am na ko. Ab suufi lay doon, jikko ju rafet, àndeen wu rafet, day jébbal boppam Yàlla, day gëm Yàlla, jébbal ko boppam, dox doxin wu rafet, waaye nag di ci du yemate ci def li farata ak rek yem ca ak li munta ñàkk, waaye da ciy yokkaat. Bu waree def lenn lu baax, day def fukk lu baax. Bu waree def lu ne daal, du ci la mu gën a rafete la koy defee. Kooku moo raw ñaar ñu njëkk ñi, ñeent, ñett ñu njëkk ñi. Ki leen juróomeel mooy ki sëriñ bi di wax al mushahid. Xam nga darajatul ihsaan, yonent sallam ñaari daraja la ko def. Darajay an ta'budullah ka annaka taraah mooy mushahid boobu. In lam takun taraahu innahu yaraak, nga xam ne anta tushahiduka Allah aw turaqibuk, nga nekk ci maxnal muraqaba, kooku mooy Maanaam mi ko sëñ bi ko jox fii. Kon ñeenteelu nit ki bu gënee yokkaat effort am ba gën a jegewaat leer gi, dem ba leer gi di ko lakk ba mujj mu seey ci biir leer gi, kooku jàkkaarloo na, xam na, mos na, doon na. Bu ko defee nag kooku nag mooy gën a li taxoon ñu bind ko moo koy gën a doon. Kooku mooy ki gën a fort ci ñeent nit ñi. Kon juróomi genre nit ñooñu ñoo am. Sëriñ bi nag daal di wax ne juróomi nit ñooñu du caagi ne ku ne fi la Yàlla fi nga nekk rek doo ko franchir, doo ko jàll mukk jàll ci beneen. Waaye ku ne am nga possibilité jóge ci bi gën a suufee bëtt jàll ci maqaama ak daraja bu gën a kawe. Comme masalan yéefar mën naa jàll ci imaan, muumin mën naa jàll ci daraja ju gën a kawe islam, islam mën naa jóge ci lislaam àgg ci ihsaan, te boo ci am boole nga yi ko jiitu yëpp. Ihsaan mën naa dem ba àgg ci darajay mushahada. Moo tax sëriñ bi ne fal kaafiru iza taaba ay min al kufri faaza bi duxulil islam. Ki nga xamee ne nekk na te xamul li ko fi baax, xamul li ko xamul, nekk na waaye xamul lu tax mu nekk, bu tuubee xeex ak réeram gi ba jéem a xam li ko fi bàyyi, bu tuubee ci kufroom ak yéefaram, jéem a xam li tax Yàlla bind ko, ki ko bind kum doon, mu jéem koo xam, jéem a dox jëm ca moom, mooy tuub na ci ak kéefar. Kooku faaza bi duxulil islam, kooku moo dana Yàlla na ko dimbale may ko darajay lislaam. Kooku gis nga kon Yàlla du caagi ne dañoo forcer rek ne benn la, ne ku hiérarchie bi ne ki éloigné lool leer gi amoo possibilité yéeg pour mën a gën a jege leer gi, waaye am nga possibilité génn ci sa maqaama inférieur bi nga ne yéeg pour mën a àgg ci maqaama bu gën a kawe. Moo tax sëñ bi loolu lay expliquer fii ne du caagi ne comme caste boo gisoo lu mel ne Inde ak yooyu, caste yi fa am noonu ñuy teqanteele nit ñi, moom boo xasee ba doon ci caste yi suufe yi mënoo am possibilité jógee fa jàll fee. Fii nag bu dee ci mbirum Yàlla, Yàlla def na ku ne wàcc, waaye may na la nga mën a jóge ci fu suufe yéeg jëm ci fu kawe. Boo wàccandikoo it mën ngaa jógee ca fu kawe wàcc ba ci suufaat, yan jaar musal. Moo tax mu ne la sëñ bi nag dudul wax lu bon, mooy boo naree wax lu bon sax daan safaan ba. Moo tax fii lu baax rek lay wax, mooy boo mënee jóge ci lu suufe yéeg jëm ci fu kawe fi. Mu ne ab yéefar kon mooy ki gën a suufe ci degré yooyu, mën naa jóge fi suufe yéeg jëm ci fu kawe fi. Ba tey ki ñaareel ki mooy al muumin. Mu ne wal muumin iza taaba min adambi faaza bil gufraani. Ki gëmit bu tuubee ci ay bàkkaaram Yàlla dana ko dimbale mu am ak njéggal. Mooy kookit mën naa jóge ci darajay imaan yéeg jàll ci darajay islaam. Mooy gëm nga Yàlla waaye tënkoo say jëf ci li neex Yàlla, di def lu naqar Yàlla. Kon mooy muumin nga waaye yaa ngi def ay bàkkaar. Boobaa it boo farloo mën ngaa jóge ci darajay imaan dong, imaan bu ànd ak jëf, àgg nag ci darajay imaan bu ànd ak jëf, mooy faaza bil gufraan, nga dem ba doon muslim. Muslim say jëf dëppoo ak sa gëm-gëm. Te loolu lañ wax, loolu ba ñuy jàng tawxiid dañ ñoo waxoon ne al iman tasdiq wa tasdiqun bil jinaan wa nutqun bil lisaan wa amalun bil arkaan. Ñett yooyu kon ngëm gu kese gu àndut ak jëf li gu dëppoo ngëm nga duñ ko jàppe ngëm gu mat sëkk. Moo tax boo farloo nag da ngay sa gëm dootu yematu doon rek gëm-gëm gu nekk ci xol bi, waaye day ànd ak jëf. Mooy bàkkaar yi nga daan def nga dëppoowut ak ngëm, da ngay mujj génn ci darajey ngëm kese àgg ci darajey jëf, muy islam. Mu ne ki nga xam ne tamit am na darajey islam it mën naa am possibilité jóge ci l'islam àgg ci ihsaan. Mu ne wal muslim ida taaba min al ghaflati faaza bil anwaar. Ki nga xam ne amoon na darajey islam mooy tënku ne di def li neex Yàlla, waaye léeg-léeg mu sàggane Leeru Yàlla gi lam laaj ci concentration, lim laaj ci jël sa lépp jox ko ko, sàggane ko, loolu it nit am na possibilité jóge foofu ci jàll fu gën a kawewaat. Mooy iza taaba min al ghaflati faaza bil anwaar. Ci boobu Yàlla mën nga ciy jóge am ca leer ya, leer yi, leeru ihsaan, mooy àgg ci jàkkaarloog leer gi te doo rafati. Mooy an ta'budallaha ka'annaka taraahu, mooy mushahada, xeetu mushahada, wala bu fekk àggoo mushahada nga àgg ci darajay in lam takun taraahu innahu yaraak, nga xam ne mi ngi lay gis. Kon mën nga jóge tamit ci darajay islaam àgg ci darajay ihsaan. Mu ne ihsaan tamit, wal muhsin iza taaba min ashakki faaza bil asrar. Ki nga xamee ne it mi ngi def ihsaan, bu tuubee ci sik sàkkal yi koy dal, mën naa am darajay am ay asraar, mooy jóge ci ihsaan, maqaamal ihsaan bi gën a suufe, yéeg jëm ca maqaamul ihsaan bi gën a kawe. Boo tuubee ci bu ndaw bi, Yàlla muy sik sàkkal yi, yaa ngi xam nga ne Yàlla ngi lay gis, waaye léegi-léegi mën naa nga am sik sàkkal ci loolo ba doxee nu dul noona. Boo farloo ba sàggan googu jógee ci yow, nga farloo ba sik sàkkal yooyu jógee ci yow, da ngay àggat daraja bu gën a kawewaat, dam am maqaamul asraar. Yàlla leer def ci yow ay mbóotam, def ci yow ay leeram. Bu ko defee nga yéegaat beneen daraja bu gën a kawe, gën a jegewaat Yàlla, gën a xamaat Yàlla. Wal mushahid ida taaba min al wahmi faaza bil iyaan. Ki nga xam ne dem na am maqaamul ihsaan, mooy nit ki gën a kawe, jàkkaarloog boroomam, xam ne boroomam mi ngi koy gis, mu dem ba àgg ci ka annaka taraah. Kooku mooy nit ñi gën a kawe ci kaw suuf, nit ñi gën a kawe. Loolu nu ko Ibnu Arabi dina ko faral di ci laaye Alxuraan yu muy faral di cité lu bari ci téeram yi, mooy awal inna fi dalika la dikra liman kaana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa shahid. Loolu Ibnu Arabi da koy firil, da koy faral di wax, di ko firi firin wu yéeme. Mooy maqaam mushahada. Ku àggut foofu rek, te loolu sëñ bi wax na ko ci beneen sëñ Tuba, ci benn ci masalatul maiya, bañ ko koy laaj ca gànnaar, mu ne képp ku àggut ci darajay mushahada, seytaane day dugg di yàq, di la mën a yàqal ba tey. Loolu mooy taalibe Cheikh Ahmad Tidiane ya ak taalibe Abu Bakar Ibnu Fata al-Hasani ak Ibnu Kuri Daymani, mooy coow yooyu masalatul mahiya ba ci sëñ bay tontu loolu wax na ko ca ne wal lain yadxulu fi qalbi kulli man lam yakun mushahidan. Mushahada nag mooy àgg ci daraja yi ji gën a kawe ci jege Yàlla. Léegi nag foofu ci maqaamal mushahada moom it dafa séddale ko waat, ñii nekk ca nubuwa, ñii nekk ca risaala, ñii nekk ca wilaya, ñii nekk ca daraja yu wuute wuute wuute. Waaye ñoom ñëpp génn nañ ci ñoo xamee ne dañuy taqlid di topp kenn, wala li ñuy wax dañuy tàndatu, waaye ñoom li ñoo am yaqiin, martabatul yaqiin mutlaq, xaqul yaqiin, ilmu ak xaqu, ilmu ak aynu ak xaqul yaqiin, moom dañoo am ci lu leer leer. Inna fi dalika la dikra liman kaana lahu qalbun aw alqa sama wa huwa shahid. Mu ne ñooñu nag ki nga xam ne xësëñ ba am ci maqaal mushahada, am na tamit yenn gàllankoor yu leen di gaar ci yoo xamee ne muy wahmu. Léegi-léegi lu ñuy fu ñuy foogee Yàlla te foofa Yàlla ëpp noo la loola, mais Yàlla kenn mënu koo xamandoo lépp. Yàlla waxtu ne mu won la daraam, mu won la ci daraam lu la jommal, loo xamee ne benn xam-xam boobu moo tax al aarif billah waxtu wu ne day am évolution, waxtu wu ne mi ngi yokk ci Yàlla heure bu ne. Moo tax yéen sansam daan wax waxul rabbi zidni ilman, rabbi zidni ilman. Benn seconde bii lim fi xam ci Yàlla, beneen seconde bi ciy topp li muy xamaat ci Yàlla mën na ko milliarde. Bu ko defee nag ñoom dañuy def àgg nañ ci maqaam mushahada, waaye waxtu wu ne nag dañuy ziyaadatu ilmi, rabbi zidni ilman. Foofu moom la ñuy yokkuwaat ci Yàlla ci maarifa billah wa bi sifaatihi wa bi afaalihi wa bi asraari zaatihi, mooy xam ci mbóoti Yàlla daal, loo xamee ne waxtu wu ne ñu ngi ciy yokku Loo xamee ne nii lañ ko foogee woon, Yàlla wanaat leen ci boppam luñ xamutoon, ñuy yokkuwaat di yokkuwaat di yokkuwaat ba amut nag fu mu yem. Wa inna ila rabbikal muntaha, Yàlla moom amut fu mu yem. Kon loolu mooy daraja yi nit ñi ak wuute gi ñu wuute ci par rapport liñ am ci leeru Yàlla. Ñoom ñëpp am ci leer gi. Ma résumé wax ji rek mooy ñi Yàlla ñi bind ñëpp am nañ dara ci leer gi, ba ci seytaane ak yéefar yéeg ñëpp am nañ ci leeru Yàlla gi. Lañ ca am nag mën naa tuuti lool, ndax di nokki ak a wax ak am conscience rek mooy premier degré ci leer gi, mooy nekk. Waaye nag nekk nag taxut nga xam la tax nga nekk. Loolu ndimbal la koy may. Xam li tax nga nekk mooy xam li tax Yàlla bind la fi, xam ne Yàlla dalaa bind ngir nga wuutu ko, nga nekk xalifaam. Yàlla dalaa bind ngir nga jege ko, doon am ay leeram yu gën a kawe, nga dox dox nag forcer sa bopp muy taklif pour jéem a am ca leer yooyee. Bu ko defee boo doxee, boo jéego ay jéego am maqaamul iman, doxaat ay jéego am maqaamul islam, doxaat ay jéego dem am maqaamul ihsaan, ci ngay doxe ba àgg maqaamul mushahada. Maqaamul mushahada nag bunt la boo xamee ne ku fa xës ba dugg amatul fu mu yem. Le waxtu wu ne Yàlla di la tëjal lii, di la wan ci leeram ak i xam-xam yoo xamee ne kenn mënu koo misaal. Waxtu wu ne Yàlla jàngalaat la ci boppam loo xamee ne xel mënu koo xalaat, muy rabbi zidni ilman. Waxtu wu ne ziyaadatu ilm ngay am. Ndax inna nu ko Yàlla waxee ci wax ci Alxuraan, dafa ne innama yaxsha Allaha min ibadihi al ulama. Lii ñi ragal Yàlla ñooy ñi xam Yàlla. Ñooñu nag ñoo xam ñi àgg maqal mushahada, ñoo xam Yàlla. Moo tax waxtu wu ne ziyaadatu ilm, ziyaadatu ilm yastalzim ziyaadatu xashya, ziyaadatu xashya yastalzim ziyaada fi l kamal wal adab wal muraqaba ma Allahi taala. Kon ñu yemale ko foofu ba beneen ñu àggalewaat ci, ñu jëlaat beneen tomb ci jataay yi di ñëw, ñu àggalewaat ak yéen ci yeneen ci ndénkaani Sëriñ Tuubaa ak mbóot yi ci nekk ak leer yi ci ne. Muy wax yu gàtt lay doon, waaye wax yi day bari njariñ lool, te nit ku ne mën naa xëy suba jàng ko doo xam sax secret yi ci ne, waaye day laaj ay taxaw seetlu xoolaat ci. Bu ko defee dañ ci mën a jëlee ay jàngat yu baree baree bari yoo xam ne ñëpp dana mën a defar sunu xol, defar sunuy jikko, defar sunuy nekkin ba li Yàlla ba ñuy Yàlla bind ci kaw suuf, li taxoon mu bind ñu ñu mën caa nekkee. Yàlla na Yàlla dimbalee, defal tawfiq ak taysiir, defal ñu dégg ak topp, def ñooy murid saadiq. Wasalaamaaleykum. Jullit xaqan, Sëñ Tuubaa muumin, muumin xaqan, muslim xaqan, muhsin xaqan, murid saadiq, am daraja mushahada ci barke Sëñ Tuubaa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.